Yonent bi xëy bés fàttali histoire bi Sayyidatuna Khadija, ndax Khadija dafa ñëw toggal yonent bi reer ba noppi, defaral ko reer bu neex mu jënd ba mu baax mu jox yonent bi reer ba pare, mu jox ko ndox mu naan. Bi yonent bi naanee mu tooñ ko ni ko xanaa au moins sax nga fàttaliku bis bi tey lan la. Yonent bi ku sage la, mësul bëgg nga ni ko fàttalikul bis bi tey rek mu ni la xaw ma bis bi lan la. Mu ni ko may ma tuuti, daal di déglu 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 ba yàgg ni ko tey nga ma dimbali ci sa bis bi rek. Sayyidatuna Xadija ni ko xalaatal rek. Yonent bi xalaat xalaat ba yàgg di ko wax dëgg Yàlla de, wax yu wàccul lu ñu wax ma bis bi lan la, kon xam naa ni bis bi sa borom bàyyi na ak yow. Sayyidatuna Xadija ni ko kon man maa la ëpp wax yi ci ni jigéen di foowe. Ndekete waa xay bu ñu déggee loolu rek dal di yëngatu. Kenn du ko foowe ak yonent, kenn du ko foowe ak xub. Ñaari terme yooyu xay bi dañ koy bañ. Ku ni yonent maa la ëpp wax yi ñu réagir, ku ni xutbu maa la ëpp wilaaya ñu réagir. Ñu réagir. Yonent bi yëg ni ña ngay yëngu, waaye mu ni pàtt rek. Xadija ni ko xam nga lu tax ma wax ni maa la ëpp wax yi? Mooy jour bi tey au moins nga fàttaliku ni mooy suñu anniversaire mariage. Yonent bi ni ko fàtte woon naa ko sax, ndeysaan. Waaye xay bu ñëw nag ni ko li Xadija wax mën nu ko accepté, kon wax ko lu mu foog ni xamuloo ko. Léegi nag yonent bi ni ko wax kon baax na, dinaa la jox sa cadeau, waaye balaa ma lay jox sa cadeau yi danaa la nettali benn histoire. Mujj mu ni ko histoire bi mooy cadeau bi. Ni ko yaa ngi yëg ci sa fort intérieur ni dëkkoon nga ak ay ruux te boobu gane goo àdduna. Xadija ni ko man dama defoon gént la, ndax bis dama mel ni ku xel ma ci nekkoon ci benn buul, mu am samay moroomu naw li jigéen, mais kenn bokku ci sa morom kanam na nga mel, moo tax xaw ma ku ci ne ban xeet la bokk, mais daal bu ma juumul dafa mel ne amoon na ñeent wala juróom. Bi ñuy waxtaan ci buul bi ñun ñëpp a d'accord ba mu des benn ruux, kooku daal d'accord, xaw ma lu tax, mais daal d'accord la ñun ba dafa xàjji taxaw fa. Yonent bi ni ko du dégg nga Sayyidatuna Mariam? Mu ni ko yaayu Isa. Ni ko kenn ki moom la woon. Yonent bi ni ko du di nga dégg ko ñoo wax Abubakar? Mu ni waaw. Mu ni kenn ki doomam la. Xoolal ma boobu teggin. Waaw, bëggu ko woon wax boobu koo xam ni sa wujj lay doon après boo génnee àdduna yi, bëggu ko woon wax. Waaw, mu utiliser mu bopp. Mu ni ko dégg nga Seydina Ababakar? Mu ni waaw. Mu ni doom la ci moom. Boobu Xadija xamul sax ndax Aysa juddu na wala judduwul wala kan la, xam na ni rek kenn ki ci doomu Seydina Ababakar lay nekk. Mu ni ko kenn ki Fatima la. Waaw, Fatima la di sa doomi bopp. Mu ni ko moom nga nekkaloon foofu ak yéen la woon. Mu ni ko waaye du ma jaaxal, nun déggoo woon nañu, mais dafa am koo xam dafa isolé. Mu ni ko mosoon na nga dégg soxna Firawna? Mu ni ah. Mu ni ko kooku la, Asiya la. Mu ni ko waaye ngeen defe ni ñàkk déggoo boobu mu ñàkk déggoo woon ak yéen dafa doon tuutil boppam, dafa doon réyal boppam. Xadija ni ko lan la nettali ma? Mu ni ko dafa doon xaar ba Firawna contredire Moussa, mu taxaw moom contredire Firawna, Firawna rayul ko pour mu am grade ànd ak yonent, ànd ak yonent ba noppi défendre. Waaw, Te xam na bu demee ci côté yonent du mën a am ñaari grade yooyu. Kon foog mu dem ci côté ku contre yonent pour mën a ànd ak yonent, défendre yonent. Ni ko seetal, yéen ñëpp a ngi defoon déggoowu leen, te pourtant ànd na yonent ndax nangul la Moussa, mais il fallait mu féete ci côté Firawna pour défendre Moussa. La mu ci jëlee mooy assassinat wam. Tey gradam rëy na ba toll fu kenn tollu. Khadija nag ni ko dëgg la, waaye la nga nangul Asiya yi nangul ma ko, ndax man ànd ak naa yonent, défendre naa yonent, ndax lu nekk dégg naa ko. Mu ni ko dëgg la, ndeysaan. Mu ni ko dëgg la, ñu waxtaan, ndeysaan. Mu defal ko cadeau ci anniversaire u mariage. Moo tax lii nit ñi defe ni tubaab yi ñoo ñu ko inculqué, ñoom ñoo xamul li xew rek. Ndax léegi nga gis ku jënd cadeau bu rafet di yóbbul soxnaam naan suñu anniversaire u mariage, naan lu muy nuroog tubaab yi. Waaw, dégg nga xool muy toppandoo tubaab yi di wax ne anniversaire de mariage, te xamuñu ni yonent bi waxtaan na ko ak Sayyidatuna Khadija. Waaw, te kooku anniversaire u mariage bu ñu fête, beneen bu ñu feetee ci ginnaaw boobu lay topp, ndax boobu mooy bu ñu enregistré ci xayba. Waaw, mais fekk na yonent bi bëggoon jàngale harmonie, fekk na yonent bi bëggoon jàngale harmonie, bëggoon jàngale équilibre, mais bëggoon jàngale nekkin bu rafet ci biir ñaar ñuy dencante. Mu jiital waxtaan, nga gis mu indi ci tooñante, waaye nga gis pour tooñante yeeg waxtaan yi mujj yëpp mooy ci solution bi nga xam ni pour monde musulman bi yëpp la. Kon da ngay gis ni jàngale na ko ba tey ku koy roy ci jukko bi da ngay yëg ni loolu mu jàngale mënatoo jàngale lu ko. Moo tax bi ko saxaaba yi déggee ni waxtaan nag loolu Sayyidatuna Khadija, te seen jour anniversaire de mariage ku ci nekk dem ci sa soxna wax ka nag ndax fàttewoo date bi ñu dencante, nga di déedéet, mu ni noonu ko bind, su jotatee ñu fete ñu di ko def. Bu jotatee ñu waxtaan seen problème yëpp, lan cay réglé ñu réglé ko. Seen problème yëpp lan cay réglé ñu réglé ko. Waxuma bu jotee rek nu teg seen benn mbir rek mel ni ku nekk ci soirée. Bu jotatee ñu waxtaane lépp lu ñu passé woon te mu doon malentendu, ñu teg ko ci table ji, ku góor ki jéggale, ku jigéen ki jéggale, ñu àndaat jëmati déwén. Pour anniversaire u mariage bi jotati ñu waxtaane waat lépp lu jëm ci seen malentendu, dootuñu xuloo. Su nu ko defee dootuñu xuloo. Te yonent bi joxe na exemple bi, ndax yonent bi éducateur la, lépp lay jàngale. Seetal boobu organisation. Waaye comme nit ñi ancré tuñu ci texte islamique, dañuy dem ba lu ci bari dañ koy donn ci tubaab bi. Léegi nag buñ ko donnee ci tubaab bi, te tubaab bi moom amul lu dul bouquet de fleur ba moo maye, te bu fleur ba amee 2 heures de temps, 3 heures de temps daal di dee, nu sànni ko. Wala muy passé même anniversaire bi sax fekk na fleur ba dee na, nu sànni ko. Léegi ci xuloo ba lañ koy sànni. Waaw, su boobaa day dem ba ku ko gàddu loolu da ngay toppandoo tubaab yi. Fekk na gàddu bi du farata, ndax xol bi gàddu ko moo gën loxo yi gàddu ko te xol bi gàddu. Waaw, te ñi ci ëpp nag ci ñi leen di roy, loxo bee koy gàddu, xol bi du ko gàddu. Waaw, léeg-léeg nga gis ku ñëw ni daf koy fête, te fekk na balaa muy commencé di ko fête envoyé na message keneen. Léegi tey na nga xam ni dañ ma tënk, xam nga du ma génn fenn, léegi mu ma génn. Léegi dégg ku ko wax. Waaw, xanaa bëggoon naa ñëw reer si wala nu waxtaan, waaye nu ma koy mënee tey jii la anniversaire ba, li ma génn. Est-ce que du wax la ni góor gi lu ne capable de. Waaw, tey dañ ma tënk. Waaw, ndeysaan. Ma ne bu ma génnee xam nga ni daañu ni fonk ma anniversaire bi, tey kay sama soirée yàqu na. Waaw, yow kay bàyyi noonu rek ba beneen. Ndeysaan. Te nga ni yaa ngi ci anniversaire, xam nga kooku kenn xamul li ngay def lan la. Waaw, kooku kenn xamul li ngay def lan la.
Moo tax yonent bi bëggoon sincérité. Moo tax yonent bi bëggoon sincérité. Parce que dafa ni koy àndal, mais il faut nga nekk ku sincère ak moom. Ndax boo xasee ba sincère, yow dootoo am pression. Dootoo am pression. Te pourtant yonent bi jàngal nañu ko. Te manque de sincérité tax na tey couple yëpp am nañu problème. Manque de sincérité tax na tey couple yëpp am nañu problème. Te koo wax rek problème de fidélité, problème de fidélité, problème de fidélité moom laa ba mujj na ko am portable la muy njëkk def mooy codé ko. Code bu kenn xamul. La muy njëkk def mooy codé ko code bu kenn xamul. Soxna si jël juróom-ñaari chiffre, borom kër gi jël 10 chiffre juróom-ñaar. Ndeysaan. Xam nga kooku kenn dootu ko décoder abadan. Ki jël juróom-ñaar, ki jël 19. Am na yoo xam ne chiffre yañ ko codé moom, même boo demee ci ki mën ci décoder ay portable wala décoder ay code du la ko décoder ndax xamu ko. Yi seen santu maam la yoo xam ne Sénégal kenn santatu ko ci, ñu codé ko loolu. Xam nga doo ko xam. Bu dee mystique yi ñu codé ko turu Yàlla boo xam ne fu mu ne ko duggoon xeloo sax doo ko gis. Waaw. Kooku kenn xamul lan la. Kooku kenn xamul lan la. Te pourtant yonent bi sincérité bi nee na su amoon loolu yëpp du la ci fekk. Loolu yëpp du la ci fekk. Parce que kenn la islam may.